Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.
الحمد لله الذي جعل قوة هذه الأمة في إيمانها وعزها في إسلامها. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala ni mu tëralee dund bi fii dafay nekk luy soppiku. Dundiinu doomu aadama yi ci àdduna dafay soppiku, di jóge ci ay melokaan di jàll ci yeneen, di jóge ci aw yiw mën a jëm ci safaanam, di jóge ci gën a jëm kanam, waaye itam mën a jëm ci dellu gannaaw. Suñu Boroom ne: dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim wa anna Allaha samiun alim. Nee na suñu Boroom tabaraka wa taala xéewal gu mu xéewal aw nit du ko soppi li feeg soppiwuñu nañu mel ba taxoon ñu yeyoo xéewal googa. Suñu soppikoo nag ba yeyeetuñ xéewal googa, xéewal ga itam rek suñu Boroom daal koy soppi. Boroom bi doole wax ne: inna Allaha la yuxayiru ma bi qawmin hatta yuxayiru ma bi anfusihim. Suñu Boroom du soppi lu nekk ci aw nit, moo xam lu yiw la wala safaan bala, li feeg soppiwuñu la nekk ci ñoom ba tax ñu yeyoo loola. Bu dee ci lu baax la ñu nekk ba nekk ci xéewal, nekk ci aw yiw, bu ñu jógul ca loola, lu baax loola ak xéewal googa dafay sax. Waaye bu fekkee ci safaan la ñu nekk, ci njubadi la ñu nekk, ba tax ñu nekk ci ay nattoo ki fitna yu metti, bu ñu soppikuwul jóge ca melokaan yooyee ñu yor, coono ya ak fitna yi itam day continuer rek. Ñi nga xam ne nag ñooy ndaw ñi, ndax dundub doomu aadama suñu Boroom daf ko def ñetti tolluwaay. Tolluwaay bu njëkk gi ak néew doole la, mooy bi mu nekkee ndaw, allahu lasi xalaqakum min daafin. Ba ca topp nag mooy su demee ba dëgër, loola moom kàttan lay doon, suma jaala min baadi daafin quwwatan. Waaye ba mujjaat itam mooy ak néewaat doole, mooy su demee ba nekk mag, suma jaala min baadi quwwatin dofan wa zayba. Kon ñi nga xam ne ñoo toll ci kàttan gi te genn rek la, mooy ndaw ñi, mooy waxambaane yi. Ñooy ñi nga xam ne lépp luy am ci ak soppiku ci jëlee mbooloo mi ca la ñuy dund te wërta demee noona, ñoom ñoo ca war a jiitu ca soppikoo ga, ci saxal lu baax waaye jële fa ab safaan. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran di tudd ay ndaw yoo xam ne nekkoon nañ ci biir mbooloo, biir ab société boo xam ne na muy doxee bokkul ak na mu waroon a doxe, ndax ña ngay jaamu ku dul suñu Borom tabaraka wa taala, ña ngay déggal ay nit ñu leen di jaarale ca seeni bànneex ba tax nit ñi nekk ci fitna. Ndaw ñooñu nag daal di jóg ñoom fippu ngir jéem a génn ci loolu, waaye jéem caa génne itam seenu nit. Suñ Boroom ne: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, danaa la nettali seen xibaar ci dëgg. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Nee na ñoom ay ndaw lañ, ay waxambaane lañ yoo xam ne sax bariwuñu, wax nañ ne sax matul 10, ndax fitya jamu xilla la, kon lim ba bariwul woon lool. Waaye la ñu tàmbalee mooy gëm seen boroom. Suñ Boroom ne: wa zidnaahum hudan, ma dolli seenu njub. Wa rabatna ala qulubihim, nee na ma dëgëral seeni xol, saxal leen, may leen ak muñ. Is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard, ba ñu jógee ne nun daal kii wax ne moonu moom, moonu yilif, moom lañ war a jaamu, loolu amut. Kii sunu Borom mooy Borom asamaan ak suuf. Kon nag lan nad'uwa min dunihi ilahan, du nu jaamu wala ñuy ñaan wala ñuy woo kenn ku dul suñu Borom tabaraka wa taala di ko def Yàlla. Loolu day buñ ko defee, laqad qulna isan shatata, boobaa kon day wax nañ lu ëpp, wax nañ lu jéggi dayo. Daal di joxañ seenu nit nag ne: haula xawmuna ittaxasoo min dunihi aliha, sunu mbokk yaa ngi nii, Sunu population baa ngi nii, ñoom day jël nañ leneen wala keneen ku dul Yàlla bëgg koo teg place Yàlla, te loolu day amuñ ca firnde, amuñ ca laway. Lawlaa yatuuna alayhim bi sultaanin bayyin, amuñ ca wenn lay wu leer wuy tekki ne lii ñuy def lu war tegu ci yoon la. Fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba, amul nag ku gën a rëy ak tooñ koo xam ne da ngay sosal suñu borom tabaraka wa taala di ko askane loo xam ne loola wérut. Wa iz i'tazaltumuhum wa ma ya'buduuna illa Allah, ñu daal di tëral nag seen programme nu ñu war a def ba génn ci lii. Mooy dañuy beru nit ñi, ndax aw nit soo nekkee ci seen biir di ànd ak ñoom ca la ñuy def doo leen mën a soppi, faw nga ne sefeet ba génn fële. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu daataan mën a soppi la nekkoon biir Makka, daa génn Makka ba dem Madina, ba suñu borom dëgëral diine, mu doog a dellusiwaat nag soppi la fa nekkoon. Moo tax ñu ne kon da ngeen leen di beru, wa maa yaabuduuna illa Allah, ak nag li ñuy jaamu te du Yàlla, yéen ngeen jaamu Yàlla rek. Ni ngeen def nag mooy fa wa ilal kahf yansur lakum rabbukum min rahmatih wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Na ngeen wuti fu ngeen fatu ji, su ko defee suñu borom tabaraka wa taala dana leen yiir ci yërmandeem, te itam dana leen defal ak jàppandal ci seeni mbir. Kon soppi itam su ko ay ndaw bëggee def ci ab société, faw nag am na ay njëfandikukaay, ay ne mbir yoo xam ne daf koo laaj. La ci jiitu mooy ngëm Yàlla gu dëgër, ndax bala ngaa soppi dara da ngay soppi ko yow ci sa bopp, defaru ba noppi. La ci jiitu nag mooy gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla mooy force, mooy kattan gi gën a rëy goo xam ne doomu aadama dana ko am. Moo tax borom bi lam leen njëkk a tuddal mooy amanu bi rabbihim, dañu gëm seen borom, wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Waaye loolu rek du doy nag, faw nga am ndimbalul Yàlla, faw nga am tawfiq suñu borom tabaraka wa taala. Mooy le borom bi ne wasidnaahum huda, lañ man ci jéem a jub def nañ ko, waaye suñu borom nag dolli leen ak njub, saxal leen ca, dëgëral leen ca, te mooy xam-xam bu am njariñ ak di ko jëfe. Loolu rek mooy ak njub, al ilmu naafi wal amalu saalih. Te nag la leen may loola mooy tàmbali gañu tàmbali di ca jéem, suñu borom dolli leen. Wa yasiidu llahu lasina htadaw hudan, suñu borom dana dolli ñi nga xam ne ñi ngi jéem a jub, da leen dolli ak njub. Ñetteel ba itam nag muñ ak sax, ndax it nag soppi loo xam ne nit ñaa ngi koy dund miin ko, am ñu ca am ay intérêt, loola ku ko fa bëgg a jële faw da nga dajeek ay natt yu metti. Bu baa nag dana laaj muñ, waaye dana laaj itam sax. Ba tax borom bi ne warabatna ala qulubihim, dëgëral naa seeni xol, mooy may naa leen ak muñ akuk sax, def seeni xol xol yu ne rëmm yu dal, yoo xam ne amuñu dara lu ñuy déngi-déngi. Gannaaw bu mu defalee leen ngëm Yàlla akuk njub, defal leenu muñ, defal leenu sax. Waaye itam nag bokk na ca ngànnaay yi ñu jëfandikoo nag defar seen bopp ñoom ci seen bopp. Isqaamu fa qaalu, bi ñu jógee jóguñu rek jëm ci nit ñi, ci seen bopp lañ tàmbalee. Rabbuna rabbu samawati wal ard lañ wax. Ñu ne nun dey Yàlla mooy sunu boroom, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan ak suuf. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, kenn mënta fexe bañ di ko bokkaale te kenn, Yàlla rek la ñuy jaamu. Yàlla mi nga xam ne moo nu bind, moo nu wërsëgal, moo yore suñuy mbir, moo bind asamaan ak suuf, moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Waaye du xërëm yii wala nit ñi nga xam ne dañuy nekk ci kaw nit ñi di woote woo ay cër yoo xam ne nekkul ci ñoom, te yoruñu njariñ, yoruñu lor, yoruñu dund, yoruñu dee. Ndaw ñi pas-pas boobu ñu am day tegtale kon xam gu ñu xam seen borom tabaraka wa taala ak seen pas-pas boo xam ne bu dëgër la. Kon gannaaw bu ñu waajalee seen bopp ci ngëm Yàlla, waajal ko ci muñ, waajal ko ci sax, waajal ko ci wóolu suñu borom tabaraka wa taala, ci lañ nag doog a yitte woo itam nag li nekk ci biir société bi. Ndax itam bul ne man sama bopp rek laay rawale, ñi ci des sama yoon nekku ci. Ci lañ joxañ nit ñi ne haula xawmuna, ñii day ñooy suñuy bokk, waaye day liñ nekk waruñ cee nekk, ndax ittaxasu min dunihi aliha, wut nañ leneen lu dul Yàlla def ko Yàlla di ko jaamu. Lawlaa yatuuna alayhim bi sultaanin bayin, te loolu ñuy nekk day amuñ ca wenn lay wu leer wuñ ca mën a andi. Kon nag ñoom ci tooñ gu rëy lañ nekk, ndax sosal gi ñuy sosal suñu borom tabaraka wa taala. Waaye itam nag ci lañ daal di tëral nag seen programme bi nga xam ne noonu la ñuy soppee, mooy nag génn ci biir mbooloo ma.
Ne sefeet beru ji feneen. Wa iz i'tazaltumuhum wa ma ya'buduuna illa Allah fa huwa ila alkahfi yansur lakum rabbukum min rahmati. Beru gay du beru jëmm ya, waaye da ngay njëkk a bàyyi ñoom la ñu nekk di ko jaamu te du Yàlla, nga bàyyi loola. Bu laajee nga jële sa jëmm ci seen biir itam, nga jëme ko fa. Su ko defee loola mooy tax ak soppi doog a am. Bokki jullit yi, bu ñu seetlee aaya yi bi borom bi tabaraka wa taala di wax ci ndaw yi nga xam ne ñooy asxaabul Kahf, tuddul wenn tur, waxul seeni tur nu ñu tudd, waxul itam barab ba ñu nekkoon, waxul itam jamono ja ñu nekkoon. Kon mbir la moo xam ne mu walaabal la ci jamono ju nekk, ndaw yu nekk ak fu ñu mën a ne ak jamono ju ñu mën a nekk, mën nañoo jël bind ci ndaw yooyu nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala di tudd. Daf leen a melal rek ne ay ndaw lañ yoo xam ne yu gëm Yàlla lañu. Te loolu itam kon ndaw lu nekk war ngaa góorgóorlu ci wéral sa ngëm Yàlla gu dëggu sa digganteeg sa boroom. Waaye itam ndaw lañ yoo xam ne dañoo beru ñey def lu ñaaw, ña nekk ay kàccoor, dañoo génn ci seen biir dem beru ji. Te ku ne xam ne ne loole wéetaay wa dana metti, jafe-jafe yi dana metti, ndax ab société saa yoo bëggee juuyoo ak moom, loola coono yi dana metti lool. Waaye nag ku bëgg lu baax dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, noonu lay def. Moo tax borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee xissa bi ba mu jeex seen mbir, dafa wax nag ne képp koo xam ne bëgg nga nekk ci mbooloo te bëgg a nekk ci lu baax wala bëgg a soppi mbooloo ma, faw na nga muñ di ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu baax, ñoo ànd ak yow ca loolee. Wasbir nafsak ma allazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asyi yuriduuna wajha. Boobaa doo ca seet seeni tolluwaay, ndax mën na caa am ñoo xam ne ñu néew doole la ñuy doon, ñoo xam ne ñu doye di la ñuy doon, ñoo xam ne ñu ñàkk la ñuy doon, ñoo xam ne sax miin nañ ay aada ak i doxiin yoo xam ne bokkule woo kook ñoom, kon jaxasoog ñoom du yomb. Waaye nag gannaaw yéen a bokk lu ngeen jublu ci lu baax, bëgg a saxal diine, bëgg a soppi société bi, bëgg leen a sowe, ndax société bi duñ mën a am jàmm li feeg wéetaluñu suñu borom tabaraka wa taala di ko jaamu. Buñ ko deful rek, seen moroom mooy tegu ci seen kaw, seen moroom mooy tegu ci seen kaw di leen lor. Loola la leen ko yóbbe mooy ñàkk guñ ñàkk a wéetal borom bi tabaraka wa taala, ñàkk guñ ko ñàkk a jaamu. Moo tax nag pour ànd ak ñeneen ñi fokk bu laaj muñ. Moo tax mu ne wasbir nafsak ma allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asi yuriduna wajha. Te booy ànd ak ñoom itam nag, ànd ba na mat sëkk, bu leen doyee di bu leen doyadal. Wala taadu aynaaka anhum turidu zinata al xayaati dunya. Ànd bi ngay ànd ak nit ñi, bu ko teg ci nattukaayu àdduna. Ku am nga ànd ak moom, ku am daraja nga yëkkati ko, déedéet. Waaye ku gëm li nga xam ne ci ngeen nekk rek, loola moo cay jox nit cër, waaye du alal, waaye du daraja. Waaye itam nag wattandikoo ànd ak ñey bëgg a jaxasoo ca mbooloo ma, te fekk na la mbooloo ma jublu moom jubluwuñ ko. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaha hawa. Bul topp koo xam ne xolam dafa sàggan ba du tudd Yàlla, jaamu Yàlla moom yitteelu ko, donte ma nga ànd jaxasoo ca nit ña, bànnee xam la topp, mbiram nekk lu jéggi dayoo, mbir yu ñàkk solo rek lay yittewoo. Kooka bu ko topp, bu ko def àndandoo. Kon ndaw yi suñu jógee pour soppi itam, faw ñu xam ñu ñuy àndal ak ñu dul àndal. Ñi ñuy àndal, borom bi wax na ko: allazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asiyi yuriduna wajha. Ñi ñu dul àndal wax na ko: man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaha hawa. Kon nag ndaw jamono ju nekk ci am réew, ci ab aw xeet, lu cay soppiku jëm kanam, ñoom ci ñoom lay war a jaare. Ndax ña nekk ay ndaw ya mënagul dara mënaguñu, ña nekk ay mag yu amatul kàttan it mënaguñu, waaye ñu toll ci seen kàttan nag, ñooñu ñoo war a soppi société ba, te mooy delloosi ko ci njub, teg ko ci yoon wi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala gërëm. Allahuma aslih sabab al muslimin wa aslih bihim. Allahuma ahdihim wahdi bihim. Allahuma ij'alhum hudatan muhtadin xayra dallina wala mudillin. Allahuma asqilhum bi maali al umur waj'alhum qurrata a'yunin liwalidayhim wa li ummatihim ya sal jalali wal ikram. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.